أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yal na Yàlla boole ñu sàmm, boole ñu itam defal jàmm. Seen mbokk Gora Samb. Ñu fas yéene dellusiwaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, tey mooy sunu ñeenteelu daje. Ñetteelu daje bi ñu yëkkati jotaay bi, ñu ngi yemoon ci 64eelu aaya ci suuratu Taaha. Tey ñu war a doore ci 60eelu aaya ci suuratu Taaha. Ñu ngi yemoon fa njabarkat ya Firawna dajale woon ngir ñu war a ñëw nag def différence, jàkkaarloog yonent Yàlla Musa, wan ko ni yow njabarkat nga, waaye doo bu mag bi, ñun ñooy njabarkat yu mag yi. Foofee nag Firawna di seetaan, ànd ak mbooloo mu bari ñuy tàccu njabarkat ya. Aywa, ñu naan yéen a war a gañe. Foofa la ñu yëkkatee woon jotaay bi. Jàkkaarloo nañ nag gannaaw a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Njabarkat ya Firawna indi ñu jëkk a wax. Yàlla nee na qaalu, ñu ni yaa Muusa, yow Muusa, imma an tulqiya, benn yow sànni li ngay sànni ñu xool, wa imma an nakuna awwala man alqa, wala boog nga bàyyi ñun ñu jëkk laa sànni. Waaw, léegi daal jàkkaarloo nañ, njabarantee ci des, jëkk la sànni ñu xool yow li nga ñuy indi lumu, wala boog nga bàyyi ñun ñu jëkk laa sànni. Xaal yonent Yàlla Musa daa di tontu ni bal, bàyyi leen wax yooyu ngeen di wax yépp, léegi alqu, yéen jëkk leen a sànni. Ñu daal di jëkk a sànni, ñu daal di jëkk a sànni. Ba ñu sànnee rek, faysa xibaaluhum wa asiyuhum yuxayyal. Waaw, noonu rek seen buum ya, ba ñu sànnee seen buum ya ak seen yat ya, yuxayyal ilayhi min sihrihim, maanaam bëti nit ñi day janeer ci seen njabar yi. Bi dañoo jël ay buum yu ñu rawoon yu gàtt sànni ko, jël ay yat sànni, muy nee na bëti nit ñi koy xool mu mel ne annaha naka lii muy li ñu sànni di buum yi ak yat yi, tasaa dafay dox nekk jaan. Waaw, ñu raw buum bu ñu raw sànni rek muy jaan di dox. Waaw, yat bu ñu sànni rek muy jaan di dox. Léegi nag loolu nag dafa raglu, ndax la fa dajale woon ci njabarkat, kenn ku nekk daal di da sànni, te kenn ku nekk lam sànni nekk jaan. Ñu daal di dox wut si yonent Yàlla Musa. Léegi nag fa aw jasa, Yàlla nee na mu daal di nëbbu fi nafsi ci boppam xiifatan Musa, xiifatan ak ragal. Musa nag xaw a ragal nag. Waaw, Musa nag xaw a ragal. Yonent Yàlla Musa daal di xaw a ragal nag, ndax lii yëpp ay jaan lañ te ñi ngi ko wut si. Waaye nag comme borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu nee na ko woon asma'u wa ara, nee woon naa leen bu Firawna naree def musiba, Yàlla dafay intervenir. Waaw, Yàlla nee na woon yonent Yàlla Musa, maa ngi leen di gis te maa ngi dégg. Waaw, maa ngi dégg te di leen gis. Yàlla nee na xul naa noonu ko Musa, laa taxaf, bul ragal, yaa ngi ragal waaye laa taxaf, bul ragal, innaka antal a'la. Waaw, ñu ko yow yaay gañe, yow yaay gañe, yow yaay gañe, yaay féete kaw. Léegi yow ñoom liñ sànni am nga ko, amoon na yat wu nekk ci yow, ba ma la ko doon laaj ca wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa. Léegi kay waalqi maa fi yaminik, sànni loolu sa nekk sa ndeyjoor bi rek. Waaw, yat woowu nga yor daal di koy sànni. Boo koy defee talxaf dana pelamtu maa sana'u, mboolem lu ñu jëfoon. Mooy nga yooyu ñu sànni yoon yëpp muy ay jaan, yow sànni sa yat bi mooy nekk jaan ju mag, lekk leen ñoom ñëpp. Aywa, yonent Yàlla Musaa Daal di def la ko Yàlla digal, jàpp jël yat wa rek sànni. Waaw, jël yat wa sànni. Jaan ja daa ju mag jooju muy yetu yonent Yàlla Musaa wi soppaliku jaan, daal di lekk jaan yu ndaw yépp. Waaw, ya nga xam ne njabarkat ya ñoo ko sànni woon. Aywa, ñu daal di tiit ñépp, daal di ku ne daal di ubbi say bët, ñépp ku ne xool sa morom. Mu ne Yàlla ni innama sanaaw, xamal ni li ñu jëf kaydu saahirin, pexey njabarkat képp la, ay njabar képp la ñu def. Te wala yuflixu, du texe, du gañe saahiru, am njabarkat, xaysu ata, ak fu mu mën a jóge. Waaye boo njabarkat yi ci àdduna bi yépp Firawna dajale leen, waaye ak kum fi mën a indi tey yaa koy gañe. Mu ngoog. Waaw, baaba danit njabarkat du mas a gañe, dañ koy gañe. Léegi nag fa ulxiya saharatu sujjadan, fa ulxiya saharatu sujjadan. Aywa, ñu daal di sànni nag yañ yoroon yépp, daal di sujjóot nag. Ba ñu jommee gis li yonent Yàlla Musaa def, ñu xam ni lii du njabar, lii dëgg la, ñu daal di sànni yañ yoroon yépp, daal di sujjóot. Waaw, yemuñ ci sujjóot, xaaloo ñu ni nun day aman naa, gëm nañu bi rabbi Muusa wa Haruna, aw bi rabbi Haruna wa Muusa, gëm nañu Yàlla Haruna jéeg Muusa. Allahu akbar. Aman naa bi rabbi Haruna wa Muusa, gëm nañ Yàlla Haruna ji ak Muusa. Waaw, gëm nañ Yàlla Haruna ak Muusa. Seen Yàlla ji ànd ak ñoom, lii du ay caaxaan. Xam nañ ni lii bu doon njabaru képp la, ñun ñooy man Musaa ci njabar, waaye nii mu ñu daaneele affaire bi duy njabar. Daan daal di ay wa narmeelu, ñëpp ni rëpp, daan ni léegi gëm nañ. Ha, Firawna nag jaaxle ga daal di yokk, ndax moom dajale woon nay njabarkatam pour ñu ñëw xeetali ko ci yonent Yàlla Musaa. Foofu ñooñu ñëw, yonent Yàlla Musaa jommal leen bañ mujj bàyyi Firawna ak yam àndal dem tafu ji nag ca kaabale, tafu ji ca yonent Yàlla Musaa. Ah, Firawna comme bu doon ay paas la, gaa yi moo leen paasal indi leen, wala moo yebal lu leen jëli, xaala dafay am sañ-sañ ci ñoom. Mu ni ah, amantum lahu qabla an aadana lakum. Waaw, ah, da ngeen koy gëm te fekk te avant ngeen te du ngeen am sama accord, man waxuma leen dara, digal lu ma leen, néew ma leen ngeen gëm ko, ngeen dem naan da ngeen di gëm Yàlla Haaruna jeeg Yàlla Musaa ji bama fi. Loolu dafay yomb. Aha, man ngeen di teg dil. Innahu la kabirukum alladi allamakum sihra. Waaw, ni innahu naka moom Musaa la kabirukum alladi allamakum sihra, mooy seen ponkal mi. Ndeke yéen kii moo leen jàngal njabar Musaa. Ngeen ñëw teg ma dil nag, bëgg bu ngeen ñëwee ba ci sama kanam wane ni moom moo nekk ci dëgg. Waaye jàpp naa leen de, xool rek xel mi la muy xalaat. Nee na ndeke njabarkat yi mu fi dajale, yonent Yàlla Musaa moo leen jàngal njabar ba pare, ñu ñëw di ko teg dil, di wane ni ñoom Firawna lañ àndal, te fekk ànduñu moom, Musaa lañ àndal. Wallaay du loolu lim yaakaar. Ñii Firawna lañ àndaloon de, dañoo gis dëgg nangu ko, dem fekki yonent Yàlla Musaa. Moo tax qaala Firawna ni a amantum lahu, da ngeen koy gëm, xabla an aadana lakum, la njëkk ma leen di digal ni leen gëm leen ko. Innahu naka kii di Musaa nag la kabirukum, mooy seen ponkal mi, alladi mi nga xam ne allamakum sihra, moo leen jàngal nu ñuy jabare. Waaye man duma ci boole wax. Ma nga leen di xupp ni leen fala uqatti anna, giñ naa ni danaa dagg, danay dagg, danaa dagg aydiyakum, seen loxo yi, damay dagg seen loxo yi, wa arjulakum, ak seen tànk yi, waaye min xilaafin, ci jàllawle, mooy dagg loxo ndeyjoor, dagg tànku càmmoñ. La xikma bi ci nekk, dañuy wax ne nit cëram lu mel ni loxoom, boo ko daggee, bu doon ku gaaw la, dafay wàññi ak gaawaayam, dootul gaaw. Waaw, xikma boobu moo nekk ci, moo tax ku sàcc ñuy dagg sa loxo, ndax arme yi sàcc di utiliser gaawaay da cee bokk. Buñ daggee loxoom, bu ko defee dootul gaaw. Mi ngi noonu. Yàlla ni Firawna nee na leen fala uxatti anna aydiyakum, giñ naa ni danaa dagg seen loxo yi, duma ci yem, wa arjulakum, ak seen tànk yi dama koy dagg, waaye min xilaafin, ci jàllawle. Waaw, nga xam ne da ngay gën a tànk, dagg ci jàllawle moo gën a metti. Waaw, loxo ndeyjoor Tànku càmmooñ, jaawatle ko, dem fii dagg côté ndeyjoor ba, dem fee dagg côté càmmooñ ba. Waaw, te wala usallibannakum, dama leen di salab, dama leen di daaj. Waaw, dama leen di daaj, daaj leen, pendre leen, daaj leen fii jusuwi naxli, ci ëkku tàndarma yi. Na tàndarma yoo xam ne ñi ngi taxaw, dara nekku ca, dama leen fay sës, daaj leen fa. Bu ko defee, su ma leen defee lii nag, xupp na leen, xupp na leen ngir bëgg ñu dellu si waat. Ah, ñun kat àndal ñoo Musaa, Firawna lañu àndal. Loolu lay wër. Moo tax mu ne bu ma defee loolu, wala taalamun na, da ngeen xam, waaw, da ngeen xam ayyuna asaddu adaban, kan ci ñun, Musaa, Haaruna ak seen yàlla ji ak man, kan moo gën a tar adaban am mbugal, wa abqaate, kan la mbugalam di gën a des. Da ngeen xam kan moo dàq duma, yàlla yi Musaa jee dàq duma, wala Musaa wala Haaruna wala man. Bu ma leen defee nii, da ngeen xam. Léegi nag kii ñii ñoom am nañ ak imaan, am na lu leen dugg, ak ngëm dugg na leen, moo tax ragalatuñ dara. Ñu tontu ko. Waaw, xaalu, ñu ni ko lan nu'thiraka ala ma jaana, ñun de duñ la ëffal ci lu ñu indil minal bayinaati, ci lay yu leer nañ, ni Musaa lim ñu indil leer nañ, ñuy ëffal yow li nga ñu wan. Déedéet, ëffal maanaam favoriser. Duñu favoriser yow lii nga ñu wan, duñ ko favoriser di bàyyi lu leer lii Musaa wane. Allahu akbar. Kon ñoom am na ngëm gu leen dugg ba tax ñu wax loolu. Waaw, walladi fatarana, ak ki nga xam ne moo ñu sàkk, yónni Musaa mii, lim ñu wan ñu ko fi bàyyi di la topp. Yow daal daa am loo bëgg a def, faqdi ma anta qaadin, atteel li nga ni moom nga nar a atte, defal, defal ci ñun lu la neex. Waaw, daaj ñu, daggal sunu loxo yi ci jàllawle, lu la neex def ñu, waaye nun daal gëm nañu ba pare. Te loo ñu mën a def, innama taqdi hadihi alxayaat addunya, li ngay atte ci ñun fii la yem, mbugalum àdduna la, fii la yem, demul fenn. Te Yàlla nag mbugalam dafay des ëllëg. Gis nga tontu bu saf sàpp la ñu tontu Firawna, ni ko yow daal lu la neex def nu, waaye ñun ñëwaatunu di àndateeg yow gannaaw bu ñu gis Yàlla yu leer ci yonent Yàlla Musa ak boroomam. Waaw, ñu ne ko inna, naka nun léegi, amanna bi rabbina, gëm nañ sunu boroom ki sàkk yonent Yàlla Musa ak Haarun yónni leen. Waaw, ñu wan ñu lii, gëm nañ kooku. Lu tax? Liyaxfira lanaa xataayaana, ngir ñun njuumte yi ñu def doon ko defal sunu bopp, nga xam ni kenn santuñu ko, dañ maanaam gëm nañ Yàlla ngir Yàlla jéggal ñu njuumte yooyu nga xam ne moom la ñu def. Wa ma akrahtana, ak li nga xam ne du ay njuumte, dañu cee forcé, mooy comme li leen Firawna doon forcé, ñëw di leen jàkkaar looloo ak Musaa ca loola. Moo tax wa ma akrahtana alayhi, ak njuumte yi nga xam ne yow yaanu forcé pour ñu def loola, mina sihri, ci njabar. Loola la ñuy jéggalu Yàlla kay, ñun kay liñ jot a def loola la ñuy wax Yàlla ñu ko Yàlla jéggal, waaye li suñ kanam moom pare nañu ñun ak yow, demal nu dem. Te ka ñuy jàpp nee nañ ko yow say mbir fii la yem, yow Firawna, boo ñu mënee mbugalit mën sa mbugal demul laaxira. Wallahu, te Yàlla xayrun moo gën, wa abqaa, te mooy des. Yàlla la ñuy desal di ko dundal fii, buñ demee barzaq ëllëg it moom lañ fay nekkal. Waaw, gaa yi ni njabarkat ya léegi nag nekkatuñ ay njabarkat, gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent Yàlla Musaa Yàllaa ko yónni. Léegi Firawna ngay gën a wéet nag ci mbooloom. Ñu ni naxoo naka lay dëgg tey mbir nag, man yaati rabbahu, képp koo xam ne dikkal na boroomam Yàlla, mujriman, di aji toggoo bàkkaar, tooñ, fa inna lahu jahannam, kooku moom safara rek lañ koy dugal. Te buñ ko dugalee safara, laa yamuutu fiiha wala yaxya, du dund ci biir safara, du dee, du dee ci biir safara te du fa dund. Muy noonu, laa yamuutu fiiha wala yaxya. Waaw, innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama laa yamuutu fiiha wala yaxya, du fa dee te du fa dund. Waaw, kon bëgg nañu wax Firawna moom kat mi ngi ci ndëngte, ndëngteem gi bu ci faatoo safara la jëm, te biir safara soosa bu fa xasee dugg du fa dee, du dund. Waaw, looloo gën a neex nag, ndax Maanaam ki nga xam ne dafa def lu ko neex ba faatu, bu fekkoon dañ koy dugal safara mu dee rek benn yoon, bu boobaa du am benn jafe-jafe. Waaye nag ñu ne ko li ci gën a neex mooy bu la Yàlla dugalee safara doo fa dund te doo dee, da ngay nekk ci diggante bi. Si waaw, wax na fële summa laa yamuutu fiiha wala yaxya ca suuratul A'la. Waaw waaw, wa yatajannaba al asqa allati yasla annaara al kubra summa laa yamuutu fiiha wala yaxya lallah nii noonu. Moo tax mu ne duñu fa dee, ku xas dee ci tooñ nee na kooka dootul dee biir safara te it du fa dund. Waaw, ma nga jahannama, du dund du dee. Te wa man yaati mu'minan, ku ñëw nag ñëwaale ngëm te xad amila saalihaati, boole woon na ci di def ay farataam ak naafilaam, di def lu yu baax yi. Mi ngi noonu. Kon bari naa ku gëm te fekk na deful ay farataam ak i naafilaam, ni ñu koy waxee. Du ñuy amanoo ñëpp amiloo wuñu saalihaati, du képp ku gàddu saag rek wuti école ma ngay jàng nam war a jàng. Yàlla ni fa ulaayka ñooñu gaay lahum darajatul ula, ñooñu ñoo am daraja yu kawe. Waaw, ñooñu Yàlla neen ñooy doon patron ya ëllëg. Waaw, ëllëg ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi yaana biir àjjana te fekk ñu doon def farata yeeg naafila yi ci àdduna, ñooñu ñooy doon patron ya biir aljanna. Bu ko defee nag Yàlla nee na danaa leen tàbbal jannaatu adnin. Waaw, jannaatu adnin, àjjana yi béel, àjjana joo xam ne dañ fay jaaxaan rek, amul génn, amul dem fenn, amul coona. Nga xam ne tajri dafay daw min taxtiha ca suuf àjjana ya al anhaaru yol yi ñeent, nam ko lime woon. Waaw, dexu sàngara gaag, dexu meew gaag, waaw, dexu ndox ma, yooye dex alquran lim ko, nee na ñu ngay daw ca suufu aljanna ya. Waaw, bu ko defee xaalidiina fiha, ñu béel fa, ñu jaaxaan fa. Waaw, Yàlla nag ni wa zalika loolu jazaau man tadakka, maanaam mooy fay képp ku sellal, képp ku def li mu war a def daal, àjjana nga lay xaar, nga ñëw jaaxaan, doo am lenn looy xalaat. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratu Taaha ay 76. Mbokk yi, xam naa kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi. Lépp lu ci leer jàpp na bu Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk amatu doomu aadama, waaye ñun leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, kon tafsir bi mi ngi noonu, ñu ngi ci suuratu Taaha, 65eelu aaya. Yàlla nee na qaalu, njabarikat yi nee nañu, yaa Muusa, yow Muusa, imma an tulqiya, benn yow nga daal di sànni, wa imma wala boog benn an nakuna awwala man alqa, ñun ñu nekk ñi njëkk a sànni. Qaala Muusa ni bal, bàyyi leen wax yooyu, alqu, yéen sànni leen. Fa isaa xibaaluhum, nee na ci mbetteel rek nga gis seen buum ya, wa isiyuhum ak seen yat ya, yu xayyalu ma nga yu xayyalu ilayhi, ma ngay janeer jëme ca min sihrihim, ci seen njabar ga, ni annaha naka buum yi ñu sànni ak yet yi ñu sànni kat tasaa dafay dox mel nay jaan. Bu ko defee aw jasa mu daal di nëbbu fi nafsihi ci boppam xiifatan ak ragal. Ku ko def Muusa, yonent Yàlla Muusa. Yàlla nee na Muusa comme yaa ngi ragal, Yàlla ni xul naa ci lan ko ne laa taxaf Muusa, bul ragal, innaka naka yow antal a'la, yow yaay gañe de, yaa war a féete kaw, léegi yow am nga li ñu am. Waal xima fi yaminika, sànni li nekk ci sa ndeyjoor boobu, bu ko defee tal xaf dana pelamtu maa sana'u, mboolem luñ jëfoon. Xanaa xamoo ni innama sana'u, naka ñoom li ñu yi ñu jëfoon, kaydu saaxirin, jëfi pexey njabarkat képp la, te wala yuflihu, du texe asaaxiru am njabarkat, xaysu ata, fu mu fi dikke, fu ñu mën a jëlem njabarkat du gañe. Bu ko defee nag ba loolu amee, yent Yàlla Musa daan nay sànni yatam wa, Nekk na jaan ju mag, pelamtu na lépp. Fa alxiya, ñu daal di sànni saxaaratu, njabar yañ yoroon ñoom ñëpp, sujjadan di sujjoot. Ñëpp nee nañ rëpp. Xaalu, ñu ni nun dey aman naa, gëm nanu, bi rabbi Haaruna, ci yàllay Haaruna ji, wa Muusa, ak Muusa. Xaala Firawna ni a amantum la, da ngeen koy gëm, xabla an aadana lakum, la njëkk ma leen di digal ngeen gëm kooku muy yàllay Muusa jooju ak Haaruna. Innahu, naka Muusa mii kon, la kabirukum alladi, mooy seen mag mi nga xam ne allamakumu sihra, moo leen jàngal njabar ca dëkk ba. Ngeen teg ma dil. Léegi ni may def ak yéen mooy falaw xatti an na, giñ naa ni danaa dagg aydiyakum, seen loxo yi, wa arjulakum, ak seeni tànk, min xilaafin, ci jàllawle, wala usallibannakum, te dama leen di daaj nag, fii jusu'i naxli, ci ëkki tàndarma yi, wala taalamunna, bu ko defee da ngeen xam, ayyunaa, kan ci noon, asaddu, moo gën a tar, adaban, mbugal, waab xaate moom la mbugalam di des. Xaalu, ñu ni ko lan nu siraka, duñu la lëwal, duñu la ëfal, waaw, ala ma jaana, ci li nga xam ne dikkal nanu ko, maanaam li nga xam ne andil nanu ko, minal bayinaati, mu ci ayaat yoo xamante ni yu leer naññ la, ay lay yu leer, duñ ko weccee ak lii nga fi andi yow Moussa. Wala si fatarana, ak ki nga xam ne moo ñu bind, moom it lim ñu wan leer naññ, ñu bëgg koo boole ak yow li nga ñu andil. Déedéet, daa am looy def yow daal, li nga bëgg a def def ko. Faqdi, atteel, ma anta qaadin, li nga xam ne da nga ni da nga koy attee, li nga war a dogal dogalal loola. Innama taqdi, xamal ni li nga xam ne da nga atte ko, hadihi alxayatu dunya, fii rek la yem, du àggul fenn de. Ten nun inna, léegi ñun, aman naa, gëm nañ, bi rabbinaa, ci sunu borom, ngir lan? Leexfira lanaa, ngir mu jéggal ñu, xataayaana, sunuy ñaawteef, maanaam yi nga xam ne dañoo juum def ko, wama akrahtana alayhi, ak li nga xam ni yow yaa ñu forcé pour ñu def ko, mina sihri, ci njabar, jàkkaarloog Musa naan dañuy jéem a njabarante ak moom. Te wallahu, Yàlla, xayrun, moo gën waab xaate mooy des. Lii nag dëgg la, ndax Firawna ak ñi ma àndaloon dem nañ bu yàgg, te Yàlla ngi fi des ba léegi de, di doxal lam doon doxal, di ko doxale nam ko doon doxale. Innahu, naka lay dëgg tey mbir nag, man yaati, képp koo xam ne, man yaati, képp koo xam ne dikk na, rabbahu, maanaam képp ku dikkal boroomam Yàlla, te mujriman, muy aji toggoo bàkkaar, muy tooñ, fa inna lahu, naka ni ñeel na kooka, jahannama, safaraw jahannam, kooka safara la jëm, te laa yamuutu, du dee, fiiha, ca safara soosa, wala yaxyaate, du fa dund. Wa man yaati, te képp koo xamante ni dikkal na borom bi nag, képp koo xam ne dikkal na borom bi muminan, kooka di aji gëm, xad amila saalihaati, boole kaag di def farata yi ak naafila yi, muy def yu yiw yi, fa ulaayka, yooye la gaay, lahum, ñeel na leen, darajatul ula, maanaam daraja yu kawe, jannaatu adnin. Nee na Yàlla danaa leen faye àjjanay adnaan yoo xam ne tajri, dafay daw, min tahtiha, ci suufam, al anhaaru, yol yi ñeent, xaalidina fiiha, bu ko defee ñuy fay way beel de. Wa zalika, Yàlla ni loolu nag, jazaau man tadakka, mooy fayu képp koo xam ne ku sellal la. Mbokk yi, lépp lu ci leer jàpp ndog Yàlla mbaa xam la, lépp lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk mat doomu aadama. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.